Bismillah. Tournée Macky Sall ba day, ay bakkan rot na ca dee. Maar day tali, maar day tali. Tribune yéene kaay ne ñett ci ay doomu aadama yoo xam ne groupe Leral la ñu ne day démb la ñu faatu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Benn journaliste la, benn chauffeur ak benn caméraman yu waa Leral la. Yéene kaay gi ne Abou Mamadou Sylla, Mamadou Yoro Diallo ak Ousmane Ndiaye. Allahu akbar. Xale bi nga xam ne moo ci jëlee ay gaañu gaañu di Aminata Sow day, waaw, yóbbu nañ ko nag hôpital régional bu Kédougou googee. Direct News ne ñett ñi nga xam ne kon Leral TV lañ doon liggéey day, ci toolu xare la ñu daanu laa la wax. Dëgg la. Laas ne moo taxit yaram daw na démb laal ku di demal kon seen rédaction bi ci Ndakaaru Njaay jël Jóob. Président Macky Sall day dem na fi musiba bi kon amee démb ba noppi. Macky Sall daal dinay xam le ne gàttan bi nga xam ne moom lañ ko roon nag gàttandu ci Kédougou gee, waaw, benn mbumbaay rumbaay wala xumbaay di wàllum folklore bu mu fa am laa la wax. Réew mi quotidien ne ñaari reporter ak chauffeuru Leral TV ba day, daal dinañuy génn àdduna niki kon démb. Allahu akbar. Sur saane auto reporter waa Leral yooye, waaw, camion malien la ñu daal di kon mbëkkanteel. Allahu akbar. Ay camion malien yi le ñett ci ay doomu aadama laa lay wax nii daal di cay ñàkk seenu bakkan. Ñaar ñoo ca rëcc, Aminata Sow ak Thierno Ndiaye. Thierno démb ndeysaan jooy na. Critique yéene kaa ne Dame Dieng day di président directeur général bu Leral, waaw, nee na njabootu ñi nga xam ne loru nañu day, ku ca ne dana la jox kon 1 million, te ku ca ne dana la fay weer wu dee gën a gàtt atu Yàlla laa la wax. Alhamdulilah. Macky Sall moom ñi nga xam ne ñoo ci am ay gaañu gaañu day jël na leen en charge ba noppi daal dinay dakal nag wàllum folklore dëgg yi nga xam ne kon moom lañ doon def ca tournée googe. Waaye Macky Sall nga continuer tournée mi ba léegi ni la dee moom président ci Le Témoin yéene kaay, waaw, nee na mais parce que sama tournée yii mais nekkul wàllum politique, mais tournée ne sont pas politiques, waaye économie la bu la neexee. Laas ne moom Macky Sall moomee, waaw, daal dinay inauguré nag hôpital Amath Dansokho ca diwaanu Kédougou laa la wax. Ba noppi nag daal di tontu tamit ay noonam, parce que Macky Sall ma nga naan gis nga ñii nga xam ne ay mbele mbele lañu, waaw, ay xusma ñàpp lañu. Alaaji Hamidou Kassé day ministre ci la Quotidien yéene kaay, waaw, nee na façon feem kii nga xam ne moom la Macky Sall jël ni lée, mais ay visite de terrain la, contact direct, porte à porte, ngir waxtaan ak askan wi lée. Hamidou Kassé day, waaw, nee na gis nga wàllu Fuuta Tampi, mais loolu démocratie, waaye Macky Sall fa ko waa tund woowee tegoon foofee la nu ko teg ba léegi ni lée. Alaaji Hamidou Kassé ne dama ne demal Ndar, jàll Matam, jaaral Dagana ak Podor, ci ngay xam ne ko de popularité wu Macky Sall day fa mu nekkoon foofee la nekk ba léegi ni lée. Du Ndakaaru de. 24 heures yéene kaay ne en tout cas élection locale yi day 22 janvier 2022, waaw, waa Benno Bokk Yaakaar daal xam naa ni ñi ngi yëngu, waaye opposition bi ñi ngi ne tekk tekkaaral, dara defuñu ko. Macky Sall daal a ngi jël yoonu campagne am, ma ngay yëngu, waaye opposition bi daal fañ nekkoon foofee lañ nekk ba léegi ni la dee, nekk ci presse bi rek, nekk ci journaliste rek, di ŋàññi yorinu Macky Sall bi lee. Opposition bi daal sedd gi nga xam ne kon moom lañ gis ca moom, waaw, ah, xaw ma nag ba kañ, wala dañuy xaar ba élection yi ñëw. Yéene kaay gi ne boo bëggee dégg dëgg, waaw, ay benn benn daal, genre Barthélémy Dias gee ci Ndakaaru, genre Ahmed Aïdara gee ca Guédiawaye, ak xëy na ñeneen ak ñeneen, ñoom lañ fi gis ñuy yëngu de. Du samay kàddu de, 24 heures mooy wax. Sud Quotidien day, waaw, la mu wax mooy gis nga élection locale yi Benno Bokk Yaakaar, waaw, dana miti de. Seen wàllum investiture yi dama ne la dina miti. Gis nga ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lee Alioune Ndoye, waaw, mais day xëccoo candidat la de. Abdoulaye Diouf Sarr bu leen ko fàtte, Amadou Ba ak Sadikh Bey. Demal ca Ndar géegale Mary Teuw Niane ak Mansour Faye, du yomb de. Kaolack ak Ziguinchor moom la fa xew amul fenn laa la wax ci xëccoo. Xoolal ma Podor, Aïssata Tall Sall ak Racine Sy rayante lay nekk de. Demal ca Kaffrine gële, ñaari Ablaye ya, Ablaye Wilane ak Ablaye Sow, waaw, rayante lay ne. 24 heures yéene kaa ne demal ca Diourbel, Modou Fall day directeur de l'emploi nee na Dame Diop ministre mooy candidat am. Évidence yéene kaa ne waaye Diourbel googe directeur général CROUS bu Bambey Moustapha Gueye, waaw, candidat la de, parce que jigéen ña ca boppam kon ñoo ne ko da ngay doon candidat. Waaye kay déclaré na candidature moom Moustapha Gueye, maa la wax li laas ne. Waaye président Macky Sall day nee na na raay jub, na raay jub laa la wax. Ñi bokk ci moom yëpp nañ dugg ci biir Benno Bokk Yaakaar bi laa la wax. Waaye waa LD day tegal nañ seen waa parti ay conditions laa la wax, parce que waa LD day ñoom Nicolas Ndiaye, waaw, nee nañ fépp foo xam ne mën nañ faa ànd ak Benno Bokk Yaakaar nañ ànd ak ñoom, feneen foo xam ne tam mën nañ faa ànd ak keneen wala dem fa te gagné nañ fa dem rek. Tribune yéene kaay ne ñàkk a respecté nag dogal bi nga xam ne moo génnee ci cour de justice bu CEDEAO ne nañ leen fi jëlee kon parrainage bi lé Sénégal day, waaw, boo saganee danañu jël kon ay daan lal ko ci ndoddam ritali, waaw, ay daan ci lu jëm ci wàllum tribunal bi laa la wax, sur le plan juridique, tëj ay frontière am, dakal ay dem ak dikkam ci lu jëm ci wàllum koom-koom gi lé. Yéene kaay dee média gi ne te gis nga gouvernement bi day laataa 29 ci weeru octobre 2021.
bi lée war naa tontu CEDEAO laa la wax. Mbéte mbirum jinne, Libération yéene kaa ne coowal Boy Djiné day ak lettre secrète yi nga xam ne kon doon na ko bind te kilifa yi daawuñu ko tontu. Waaw, parce que Boy Djiné yàgg na leen wax ne leen damaa am ak ak yelleef comme ñeneen ñi nga xam ne kon caabi da leen a féete ginnaaw. Boy Djiné kay mujj gi dem na laa lay wax nii ba di leen menacé. Keroog bañ ko atee kon ci tribunal grande instance bu Diourbel gale ba léegi Boy Djiné ngi menacé. Waa sûreté urbaine de police ba day déglu nañu kon ay agent administration pénitentiaire, convoqué nañ leen. Waaye Demba Sow mi nga xam ne moo bokkoon nag Boy Djiné néeg, waaw, nee na man daal damaa yeew rek ngir julli. Boy Djiné ne mes gisatuma ko. L'Observateur ne gis nga coowal Boy Djiné moomee, waaw, police ba day delluwaat na ca bërëb ba. Dama ne la gardien yi nekk ca camp pénal tey lañ leen di déglu laa la wax. Na mbir ma demee woon, empreinte ya, mbir ma yëpp laa la wax, joué waat nañ ko de. Dakar Times de Yaya Jammeh day bu dee li colonel Seykou Diallo wax dëgg la, Yaya Jammeh kay mujj gi daanaka daa dof. Ah, ndekete préparé woon na ngir rey ñeenti doomu aadama laa la wax. Allahu akbar. Yaya Jammeh da doon préparé ngir rey Abdoulaye Wade ak doom ja Karim Wade, rey Samuel Sarr, rey Abdoulaye Baldé, daal di rey tamit Kadhafi. La ilaha illallah. Direct News ne campagne nationale vaccination ba day li muy xeeñ mooy gars yi daa mel ni dañoo lajj de mar day taali, parce que niñ doon yaakaaree ne nit ñi ko noonee la ñuy demee dem ñaxu ji, demuñu de. Nit ñi nag xaw ma dañoo wóoluwul kilifa yi, xaw ma dañoo ragal te ñoo def ni Cameroun delloo ñax yi lée balaa ñu fee yàqu. Moo taxit Mballo Dia Thiam day wax na leen lu leer. Réew mi quotidien waaye yow lan moo tax ba diwlin ji ak ndawal li yàpp bi, waaw, seen njëg li daal di yokko. Kilo yàpp nga xam ne mi ngi woon 600, 3000, léegi de ma nga 800 di 4000 francs. Allahu akbar. Xoolal biteelu diwlin bi lée doon jar 17 000, léegi 4000 la, 20 000 francs. Yow ca jamono joo xam ne kon sénégalais yaa ngi torox ba ne tot toral ndax ndóol, président Macky Sall di jënd ay avion 57 milliards. Ñu ne déet waaye muy jënd ko ab bato, bato ba mu ngi ko tuddee Fatick dëkkam, daanaka 6 milliards. La ilaha illallah. Le Soleil yéene kaa ne tey nag moo wax leen dëgg ki kon ci wàllum bato boobee di Fatick lañ cay wax lu bari nekkul dëgg. Bato bi 5 milliards 85 millions la jar, moo remplacé Signar daa màgget te pour traverser Dakar Gorée bee tax ñu jënd ko de. Te Fatick yi jënd nañ ko depuis 2017 laa la wax. Laas waaye yow Sénégal la muy perte nag ci tuxum cigarette doy na waar, 122 ci ay milliards 2017. Waaw, te cigarette si indi lu ñu lu dul 24 milliards. Déggal loolu, déggal loolu. Bu dee cigarette si danañu ñàkk loolu ëpp kon 100 milliards. Pétrole bee ko raw foofu te waxoo leen ko laa la wax. Moo tax suul gaz du ko teree xeeñ de, te troisième mandat dañ ko fiy tere. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Umu.